Son excellence Sall Ngaare Lam Tooro Bourguédé, defe naa jumuma de, moom def na communiqué di daal di jaajëfal waa Burundi. Mais jàppal ne Seydi Gassama moom yëkkati na ay kàddu à travers benn post boo xam ne def na ko. Nee na tukki yomb na, dem Burundi yomb na, mais na jàpp ne bàyyi na fi ay victimes yoo xamante ne victimes yooyu dëgg la amuñu peut-être maanaam li nga xamante ne moom mooy la chance mën a dem parcourir le monde, mais incha Allah seen kàddu dina yegg ci diwaanu Nations Unies. Je me rappelle dama Seydi Gassama dañ ko soppi ci diggante bi am des, parce que Seydi temps yi day tiire rek, mais mu ngi ci rôle am. Naka nga jàngatee li nga xamante ne moom mooy ay kàddoom?
Alors Cheikh, man mooy jàngat ay kàddu Seydi Gassama, dama lay tegal ay kàddu yoo nga xam ni Serigne Mountakha.
Sëñ Mountakha Mbacké.
Waaw.
Radiyallahu.
Khalife général des mourides yëkkati woon Teg ko ci Macky Sall.
Macha Allah.
Bu ñu ko dégloondoo pare.
Ñu ñëw ci Ñu ñëw ci tonton Seydi.
Après ma doog a ñëw. Ci Seydi Gassama. Lii bii moo njëkk, yaakaar naa bii màggal 18 safar kañati la woon sax, voilà.
Président Macky mii fi nekk.
Président Macky mii fi nekk.
Bii 2020 la woon. Vidéo bi, Cheikh, vidéo bi 2020 la woon.
2020.
Après dinaa la indi beneen vidéo bi nga xamante ni Serigne Mountakha bi mu wax Macky Sall booba Macky daa ko bi mu koy tàggu la bi muy wàcc réew mi, mais bii bu 2020 la. Nañ ko dégloondoo.
Président Macky mii fi nekk.
Président Macky mii fi nekk.
Waaw, dimbali na ma lool.
Dimbali na ma lool.
Tax sama taxawaayu diine bii.
Ci sama taxawaayu diine jii.
Dimbali wu ma sax, boppam la dimbali.
Dimbali wu ma sax nag, boppam la dimbale.
Lu ma sédd rek.
Lu ma sédd rek.
Sëñ Tuubaa tax.
Sëñ Tuubaa tax.
Te sédd na ma cër bu doy sëkk.
Te sédd na ma cër bu jëy sëkk.
Ndax li ma mënta ñàkk.
Li ma mënta ñàkk.
Dimbali na ma ca.
Dimbali na ma ca.
Ak lu ko ci mën a fekk.
Ak lu ko ca mën a fekk nag.
Waaye na xam ne nag.
Na waaye nag na xam ne nag.
Sëñ ku jëf ngir Sëñ Tuubaa.
Ku jëf ngir Sëñ Tuubaa.
Doo ko rëcc mukk.
Doo ko rëcc mukk.
Da nga gis pay ga.
Da nga gis pay ga tey.
Da nga ko gis ëllëg.
Da nga ko gis ëllëg.
Loolu noonu rek la demee.
Kon noonu rek la demee.
Kon nag président Macky.
Kon nag président Macky.
Ñëpp xam ne gërëm, sant naa ko, gërëm naa ko.
Na ñëpp xam ne sant naa ko, gërëm naa ko.
Dimbali na ma ci sama taxawaay.
Dimbali na ma ci sama taxawaay.
Kem kàttan. Lu ma defal rek Sëñ Tuubaa tax.
Lu ma defal rek Sëñ Tuubaa tax.
Waaye nag dama koy gën a bàyyeeg Sëñ Tuubaa.
Waaye dama koy gën a bàyyeeg Sëñ Tuubaa.
Te xam ne du ko rëcc mukk.
Te xam ne du ko rëcc mukk.
Waaw, lii.
Alors bii moo nekk vidéo bi. Nañ dégluwaat beneen.
Kàddu yi rek nag ndax du gudd ci cant gi nga xam ne yóbbante na ko ci président, mooy cant yoo xam ne sëriñ bi ci biir xolam la ko tibbee ngir ànd bu rafet bi nga xam ne ànd nga ko sa digg moom ak jëflante bu rafet bi nga xam ne def nga ko sa digg moom. Ñaan na la ci jiitu it mooy lim lay sant la Yàlla, mooy jikko ju baax ji la Yàlla defal, ndax nee na jikko ju baax mooy nangu dëgg. Ñaan te loolu gis na loolu ci yow. Nee na bokk na ci taxawaay bu mat sëkk bi nga xam ne def nga ko ngir indi jàmm ci Sénégal ak indi jàmm ci réew mi, mooy lii nga xam ne suñ borom defal na la ko. Te li gën a jafe ci àdduna nag mooy dugg ci nguur ci jàmm, génn ci jàmm ak ndam. Nee na lii nga def nag, na nga xam ne yëkkati gu rëy dala jural ci àdduna si, yëkkati gu rëy dala jural si digg Sénégal. Nee na nag moom Yàlla boole na la moom boole goo xam ne nam la ko daa waxee rek, kóllëre gi mu fasante yow du tey rek, du nguur itam. Nee na li fii mu ngi ci kaw suuf rek, kóllëre gi saa su xëyee di yokk waaye du wàññi ko. Nee na loola nag lépp lu yaa ko jëmbat ci sa digg ak moom, ndax fonk koo ko fonk, jàpp koo ko jàpp, def koo ko def kilifa. Néew na weer dugg ba jeex te yónniwuma ci yow ay yitte, te lépp njaboot gi la, te yitte yoo ci dégg dañ ca def ba def ci lu mënut. Loola nag démb rek ci mujj, loo xam ne neexut a wax ci mbooloo, waaye waxtu ne yaa ngi seetu bëggam du ko dàgg, loo jàpp ne mbégteem rek nga def ko. Ñaan na loolu nag ñu ngi la koy seeral, di la sant, di la xamal ne itam nag Serigne Touba am na lu mu waxoon, daa bindoon wax ne: anna man waasalani laa li xaradin dunyawin fa innahu yakunu min al muqarrabin, wa anna man waasalani li dunya faqat fa inna Allaha yukrimuhu ma daama hayyan. Képp koo xam ne ñëw nga ci man te àllaaxira kese tax laa jug, Yàlla suñ borom daan la boole ci ñëpp gën a jege. Képp ku ñëw te àdduna tax laa jug itam, nee na sa diiru dund Yàlla suñ borom daan la ko terale. Kon nag koo xam ne ñëw nga ci Sëriñ Tuubaa yaakaar ko àdduna ak àllaaxira, na sam xel daal tax te nga xam ne sa giiru dund rek Yàlla naa la teral. Kon nag sëriñ bi waxoon na la ma toog maanaam li ci sa kanam mooy dàqali ci sa ginnaaw. Kon nag loolu wax ba mu la koy wax, waxi yëg-yëg la. Kon na sam xel dal. Di la sant itam nag ci li nga def ci dëkku Sëriñ Tuubaa bi.
Te lépp ma ciy seere ci kanamam loo xam ne lu ma xam la muy lu wér, ndax am nga fi 12 at ci ren, waaye jëf nga fi jëf ju bari joo xam ne ku ko limoon tey dana ci bari sax lu mu fàtt. Loola nag muy jëf joo xam ne danga ko caa gàttanu ba nga ko ko defalee lam la wax mooy loola Sëñ Tuubaa mos a defal rek lii dana la ci beraatal sa genn payu bopp. Kon nag na sam xel dal. Mu dugal ci lu mat 1 milliard ci université bi ngir dundu gone yi ak di leen yor muy situation boo def na ko ci. Loolu ba ñu tàmbali liggéey bi rek lam ci jëkk def mooy yëkkati 1 milliard def ko ci liggéey université bi. Te noonu la ko defoon ci Masaalikul Jinaan te ñu bari yëguñ ko ndax lu ci ne ba mu koy jëf daa wax sëñ bi ne ko bu ma soobee maa yow Yàlla koy ku ko diggaa rek sëñ bi ko dégg. Sëriñ bi ne kon lu mujj lii nee na la loo ma sa defar Sëñ Tuubaa li nga ko defaat daan la ci beraal sa genn payu bopp. Kon nag na sama xel dal. Mu wóor ma ne keroog wax na ma ci biir ne ma dénk ga ma ko dénkoon Sëñ Tuubaa wóor na ma ne moo ko may mu jug rafet gi. Kon nag loolu na nga xam daal la topp ba faaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Cheikh, j'aimerais bien Gassama déglu kàddu yi. Te sëñ Mountakha fi mu daanale aussi dafa neex. Mu ni dénk gi mu la dénkoon sëñ Touba. Laa xamoon ni di nga yor réew mi ci jàmm. Gis nga suñu mag ñi. Duñu waxee seen teewaayu bakken te neexaluñ kenn, rawatina suñu Mountakha mi nga xam ni dafa fees dell ak Yàlla. Ki nga xamante ni moom moo toogal sëñ Touba ci kaw suuf. Du waxee bakkanam. Te ñuy toog di ko déglu mu wax xam nañ li mu wax. Vidéo bu njëkk bi c'était en 2020, boobu moo toog waxal boppam nga di ko dégg. Bii sëñ Bass Abdou Khadre moo doon jottali. Cheikh, gis nga sëñ bi dafa xam ne solo. Vidéo 2020 mu ni ku jëf ngir Sëriñ Touba di nga ko gis. Mu ni Macky Sall bàyyi na ko ak Sëriñ Touba. J'espère que c'est bien clair, ñun ñëpp dégg nañ ko. Tey mu wax ko ni li mu jëf du ko mus a réccu ak yeneen loo xamante ni si teg na ko ci mbir bi. Kon moom sëñ bi booy xool day mel na nga naan moo ko teel mu nekk kóllëre ak wëllër goom fas na ko digganteem ak moom. Beneen bi des, beneen bu mujj bi mu seedal na ko jikko ju baax du ne ci moom. Kon Seydi Gassama yi li muy waxal Macky Sall ci teeyu bakkanam la ko teg. Damaa dee nag bu dee seede day am. Seede sëñ Mountakha seede. Seydi Gassama seede, moom damaa gëm ni ku ci am ful la ko ne di xalaat te bëgg lu baax li sëñ Mountakha seede ngay jël, waaye Seydi Gassama la mu seede danga koy jël def ko fële ca kii bi. Léegi li am ba des mooy que ni sëñ bi mu ne ko dugg nga ci nguur ak jàmm, jeexal ko ci jàmm, da nga cee am ndam. Mu nekk ndam loo nga xamante ni si am nga ko ci biir réew waaye tamit am nga ko ci bitim réew. Te j'espère que mooy anam bi nga xamante ni si.
Ma ne te Burundi ci bitim réew la bokk.
Waaw, ci bitim réew, Burundi ci bitim réew la bokk. Moo tax maanaam gis nga mbir mi dafa nekk loo xamante, je sais pas nit ñi ñu ngi comprendre, mais wax Sëñ Mountakha dafa nekk lu barkeel loo nga xam ne depuis ba Macky Sall jógee ci bépp réew ba da nga gis dafa am rayonnement international. Yow da ngaa mos a dégg fi ñu ne rayonnement international de Macky Sall bi mu nekk ci biir réew mi? Maanaam rayonnement international de Macky Sall, l'influence de Macky Sall, le charisme de Macky Sall, xam-xam Macky Sall, maanaam bi ko Sénégalais xam bi ñu koy xam nii nii boobu Macky génn na réew mi. Te loolu li koy firnde mooy li sëñ bi wax mooy que ni li mu wax mooy que ni ndam rek nga ci am. Li mu wax mooy que ni maa ngi ci sa ginnaaw, na sa xel daal. Te li nekk sa ginnaaw di ñëw moo dàq fuuf li ñëw ci kanam, moo dàq fuuf li nga xamante ni si moom nga weesu. Waa léegi Cheikh, lan moo dàq nekk directeur général? Lan moo dàq nekk maire? Lan moo dàq nekk député? Lan moo dàq nekk ministre, premier ministre? Lan moo dàq nekk président de l'Assemblée? Lan moo dàq nekk président de la République? Te pourtant yooyu yépp Macky Sall doon na ko fi.
Jaar na ci.
Jaar na ci. Li ci mujj mooy que ni président de la République du Sénégal, sëñ Mountakha ni ko li ñëw sa kanam mooy dàq fuuf li nga xamante ni si moom nga weesu. Actuellement ñu la Macky Sall mu ngi ñu ngi wax naan peut-être dafa bëgg a nekk li nga xamante ni si moo daal di doon secrétaire général de l'ONU. Léegi lan moo wax ni lii sëñ Mountakha wax ni ci ginnaaw Macky Sall du ñëw, du la nekk le secrétaire général de l'ONU? Man ba tey fi ma toog nii am naa yàqin ni sëñ Mountakha kàddam yi bu ñëw lii la doon wax. Man ba tey fi ma toog man yàqin googu laa ci am. Xaw ma nag keneen lu mu ci am, mais loolu laa ci am. Kon Gassama mii li muy wax, waxam ji na ko jël mu téye ko mu teg ko fële.
Gassama.
Sëñ bi mayu Yàlla baal ak borom. Ginnaaw ba ko suñu borom di fas fasaale wala ca munoo wax a wax a wax ba mu compal la ca. Yàqub jàmbur nag bu la sa biir bu ca sa biir dawee Sob dong la jàpp, waaye sa yoon nekku ci.
Ndax moomoo ko.
Moomoo ko. Gis nga soxor ak haine bi ñu am envers Macky Sall, vraiment man damay demander lan la. Mais Macky Sall Sénégalais la comme yéen et il a dirigé ce pays pendant 12 ans. Def na fi liggéey bu extraordinaire bu nga xamante ni si ñi ngeen di toppal, di leen xalamal ak di leen dresser ay tur yi. Biñ toogoo ba defagul fi xaaj ba ak xaajaat ba. Xanaa biñ toog ba leen fi nekk mooy que ni di coppati ali enseignants yi am, di coppati li étudiants yi am, di coppati li askan bi am, di ko def ci seen ak gafaga. Moom lañ fi nekk. Mais pas pour askan bi. Waa léegi yow bu ngeen amee ku doy ni Macky mi, xalif général des mourides, tagg ko, tatangal ko, gërëm ko, ñaanal ko, teg ko ci aw yoon. Macky Sall, Seydi Gassama, da nga war a xam ni Macky Sall bërigo ci mbartal la, puus mu dem, puusul mu dem. Gassama lii la war a xam, taal bu Yàlla taal la. Li gënoon nag mooy que ni ma Gassama nga dem jëli sa ak matt sax def ci, wala nga jël éponge xëpp ci, au moins mu gën a tàq. Ndax soo taalee day tàq, boo taal day tàq. Depuis loolu nag mu ngi wax bëgg koo fay, di ko wax la ñaaw, mais taxul ba tey suñu borom mu ngi koy Mais loolu la, mais bëgg ko fay kese la, parce que aussi bëgg a fay nit mën dépassé wul.
Bëgg koo fay.
Cheikh, foo tourné jël wax ju ñaaw teg ko ci kawam, foo tourné bëgg a fàttali victime 83 mois, 82 mois, alors que moom Gassama moo la gën a xam ne en chair et en os que ni l'État était dans l'obligation de rétablir l'ordre ci li nga xamante ni moo xewoon, parce que bu ñu bàyyi ay gone ndaw dëkk bi di yàqaate, di tojaate, loolu du dëgg, du yoon. Nañu waxante dëgg. Ñoom tamit la tax ñu génn, génnuñu pour un cause noble. Wax nañ ko démb, du ma ci ñëwaat. Li tax ñu génn xam nga ko, man xam naa ko, Gassama moo la ko gën a xam. Léegi lan moo fi jar coow lu bari dëkk ba ji ju métti ji, pour lan la? Ma Seydi Gassama ban problème la am ak Macky Sall? Lan la ko Macky def? Wala dafa bëgg a takk doomu Macky Sall, Macky du ko duma la ko may, wala luy problème bi en fait? Il faut aussi qu'on se dise la vérité, ñu waxante li fi nekk. Pourquoi, qu'est-ce qui justifie acharnement bi Seydi Gassama am envers Macky Sall? Qu'est-ce qui justifie haine bi viscérale bi Seydi Gassama am envers Macky Sall?
Man de su ma doon Macky damay mujj toog, parce que bés bu voyagé.
Mais lan la ko def heure bu demee Seydi Gassama wax? Yow mais dañoo xam ni gis nga Macky Sall ba mu wàccee ci réew mi ba tey, heure bu demee àddina takkal ko ay ndombal tànk, ay 4P, dénk ko réseau climatique bi lay nag leneen, chef d'état yi di ko woow. Ki dem Burundi fii, Macky Sall woowlu ko, moom moo ko woolu pour waxtaan ak moom. Fépp fu ñu jëlee ay grande décision, Macky dafa def. Te Gassama, yow yaa ngi nii, fi ñu yow fi ñu jëlee décision fii ci Sénégal mënoo faa toog. Macky Sall fi ñu jëlee décision ci àdduna bi dafa toog, wala loolu moo la naqari?
Fi Macky di toog.
Déet, xam nga moom fii mu ngi fi ci Sénégal, maanaam fi ñu jëlee décision fii ci Sénégal Mënu faa toog.
Décision yi fi ñu koy jëlee foofu lay toog.
Macky nag fa ñuy jëlee ay décision ci àdduna bi fa lañ koy woolu, mu di fa toog di joxe xalaatam.
Donte du président.
Donte du président. Ñu koy jox ci siège VIP yi mu fa toog. Du ko tatagal. Mu bind livre Afrique au cœur qui dépasse même le Sénégal, nga xam ne le monde entier ñëpp ko bëgg. Actuellement Macky Sall moo nekk koo nga xamante ni ci Cheikh, boo bëggee dégg dëgg, waxuma la Sénégal, waxuma la Afrique, mais àdduna ñoo ko bëgg, ñoo ko soxla. Bus bu mel noonu boo ko amee, danga koy jël, danga koy protéger, danga koy sàmm, danga koy jël teg ko sa wet, utiliser xam-xam bi nga xamante yor na ko, exploiter ko, mu jariñ la. Waaye yow yor ko ba pare, yor benn jama boo xamante ni si yow nee nga doo ko utiliser ba pare, ku ko bëgg utiliser nga bëgg koo xarab, te heure boo xëyee di ko xarab, suñu borom di ko gën a yëkkati. Maanaam man Gassama bi moo doon mooma, damay maanu ci mbirum Macky Sall. Ndax comme dañ heure boo ko xasee, heure boo ko waxee lu ñaaw, suñu borom gën koo yëkkati, nga dégg mu ngi dem faneen ak faneen ak faneen, nga xam ne ndaje buy am, mu nekk les Émirats,
Les Émirats arabes.
Waaw, ñeneen ñi, États-Unis, France. Fu ne fu ne fu ne mu ngi fay dem, ñu di ko wóolu. Macky sax xam naa boo xoolee da nga ne amatu jot toog këram. Fu ne ñu ngi koy wool di fa dem. Heure boo ko xasee ñu di ko gën a woo, di ko gën a woo. Yow nga ne doo bàyyi. Nga sama kañ ngeen naan ndox ak koor gi? Xanaa sax booy attaqué di attaqué ba koor gi ñëw, au moins nga mën a jur zirik tëmb ci tuuti glace, toog naan, xaar ba koor gi jàll nga doog a commencé. Pour lan la li nga nekk nii? Lan moo dal wax Gassama? Est-ce que amut lu ko dal yéen?
Dara dalu ko ah.
Dara dalu ko.
Ah.
Li mu nekk nii moo ko tey nga yaakaar.
dara bu ko daloon, est-ce que il aura l'aisance d'écrire?
Non, li mu nekk nii tey ko. Li mu nekk nii tey ko.
Ah, dara dalu ko tamit.
Yaakaar moo ko tey.
Dara dalu
Wala boog dafa bëgg ñu woo ko ni ko kaa ñu def la conseiller spécial à la présidence. Kii moom ku ko def conseil mu dugal ci too ko doon. Kii ku ko jox conseil mag kilifa day nekk jéego pusa di ñaw di boole. Tey Gassama waroon na bokk ci première personne yi nga xamante ni Cheikh ñooy toog ni kat naa fexe dox ay tànk Macky Sall ak Diomaye, au moins ñu fexe même bu ñu gisante sax ñu déggante téléphone, muy waxtaan mu ci tolluwaay réew mi. Mu di ko teg ci axe, di ko teg ci code, ndax réew bi fii la toll ci économie. Nañ woo Macky Sall ba xam Macky kat buñ ko woon au moins côté bii bu fi accès, est-ce que bu defoon def lii.
Mais bu boobaa dootul régner.
Bu boobaa dootul régner.
Bu boobaa dootul.
Dootul régner, c'est ça qu'on appelle.
Kon dootul ŋàññi Gassama, dootul ŋàññi.
Dootul régner, dootul briller.
Dootul Ah ok, kon daal.
division pour mieux régner. Bu divisé wul dootul
Su ma ko déggee, moom ci li mu mën a amee son aura, ci li mu amee, ci li mu mën a fësee, mooy que ni foog mu ŋàññi Macky Sall, wax ko lu ñaaw pour mu doog a fës.
Loolu lay niru.
Cheikh, kenn du tabax sa bonheur ci li nga xamante ne moo nekk malheur nit ñi.
Ci malheuru nit.
Loolu baax boo ko defee ci toroxtaange ngay dëkk, ci loraal li ngay dëkk, te boo amul sens tamit ci gàcce ngay dee. Gis nga, li am ba des mooy que ni, Cheikh, li am ba des, Gassama Sénégal ñoru ko. Bu dee poste la bëgg tamit, na dem déposer CV am, nan la jël. Te lu am nga CV, demal yóbbu ko présidence, nga ne nga bëgg a nekk conseil. Léegi ñu fal la conseil. Mettiwul, jërul xataraay bi asana ci kër Macky Sall. Bu jàppee ne xataraay ci Macky mooy tax nii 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 di ko fal poste, mu ngi nax boppam. Doon la fal, xalaatoo ko. Léegi def nañ fi reddition des comptes, jàpp fi ay nit. Le cas de Farba Ngom, lu ko dëgg na nekk scandale du siècle, kenn gisu ko. Gassama ni ci pat ni ci riig ak tànkam. Le cas de Mansour Faye, scandale, Gassama ni ci riig ak tànkam. Le cas de Lat Diop, corrompu ak corrupteur, ñu jàpp Lat tëj ko, Gassama ni ci riig ak tànkam, kenn dégg ko. Le cas de Badara Gadiaga, Amadou Ba toog publiquement accusé manque de respect son leader. Badara Gadiaga relancé ko, ñu ne yuut Badara ni ko nem ci kaso bi. Seydi Gassama ni ci muut ni ci riig ak tànkam, kenn dégg ko. Jàpp nañ fi Abdou Nguer parce que dafa posé ay questions, ñu tëj ko ci kaso bi plus de 6 mois. Seydi Gassama nekk ci dëkk bi ni ci riij ab tànkam, kenn dégg ko. Tëj nañ fi Bachir Fofana ci neen diffusion de fausse nouvelle, ba léegi ndax bëgguñu la bonne nouvelle, ba tey mbir ma leeragul. Seydi Gassama ni ci riij ab tànkam. Tëj nañ fi Moustapha Diakhaté si le mot alko keroog Cheikh Bara Ndiaye assemblée la toog wax wax moo alko alko mujjul fenn. Seydi Gassama ni ci riij ab tànkam, kenn dégg ko. Tëj nañ fi kan encore? Djiby Ndiaye, le coordonnateur de NFA. Seydi Gassama ni ci riij ab tànkam, kenn dégg ko. Tëj nañ fi ay journaliste ci diffusion de fausse nouvelle. Seydi Gassama ni ci riit ab tànkam, kenn déggul Gassama. Cheikh, jàpp nañ fi récemment li gën a gàtt su supporters yu Sénégal yi. Un mois ñu def ko Maroc, kenn xamul nañ fa nekkee, kenn xamul ñu ngi lekk, kenn xamul ñu naan, kenn xamul ñu ngi leen torturer, kenn xamul dara. Seydi Gassama ni ci riit ab tànkam, kenn déggul Gassama yee ci yàbbi ci. Situation économique bu réew mi, Sénégal nekk ci ay jafe-jafe, kenn déggul Gassama yee ci yàbbi ni ci muut ne patt pattiral, kenn dégg ko. Situation université bi, étudiant bi génn àdduna keroog, dangaa dégg Gassama wax ci? Gassama ne ci patt patiral, ne ci mugg mel ni ko yëgut li xew, di def lu tëx. Tey moo ñu gën a yëg di xew ci réew mi, te moom mu ni moo dirigé Amnesty.
Horizon.
Amnesty, non, Amnesty International.
Amnesty, ok.
Alioune Tine moo nekk, moo ne moo yor Afrikajom Center. Kii moo yor Amnesty International, te pourtant moo ne société civile la nekk.
Amnesty International. Je crois que c'est Horizon.
Ñoo nekk fi. Non, du Horizon, du kii, du Horizon.
Ok.
Amnesty International la dirigé. Amnesty, ñoom Pape Abdoulaye Touré, bu ñuy def seen conférence de presse yooyu, parfois fa lañ ko doon defee. Seydi Gassama nañ ci pot teg ci ab tànkam. Sénégal du souffrir, Seydi Gassama noppi. Seydi Gassama daal moom benn programme la am: heure bu Macky Sall génnee mu ni les 86 personnes décédées. Waaw, Seydi Gassama mais loolu dara kenn piqûre ko, ngeen yaakaar ne kii dañ kaa piqûre jusqu'à preuve du contraire. Loolu moo am.
Jërëjëf.
Dañ ko piqûre.
Kenn piqûre ko, ah, mu ngi sago.
Non, man.
Parce que l'intelligence qui l'a poussé à écrire.
Gis nga.
Ci nafsu bakkan la.
Non, nafsu bakkanam lay bindee. Lay bindee tegu ko fenn laa la wax. Gis nga Cheikh, bala ngaa porter, bala nga naan naam da nga fay nekk. Gis nga, pour porter le combat, bu dee 86 personnes dañoo décédé, il faut dire ñi nga xamante ñoo toog ci réew mi ni leen yéen ñii, hey, de un grand bi ngeen ko delloo sa non-lieu, keneen ki topp ci grand bi ngeen ko delloo sa non-lieu.
Woolu leen Macky Sall bu ko mënee.
Booy leen Macky Sall bu ñëw définir leen haute trahison ci code pénal bi, ngeen tëggaat ko. Te sax bu boobaa tamit la loi ne rétroagit pas, froid daal xaddi Macky Sall kenn du ko mos a wóolu fii. Loolu du am, mënta nekk. C'est hors de question. Beneen bi topp mooy Cheikh, bu ñu bëggee justice am, na am courage. Seydi Gassama, Gassama, je te dis, bu dee da ngaa bëgg justice am, bu dee Sénégal moo la ñor, bu dee li ngay wax dëgg la ci yow dëggantaan, Seydi Gassama, bu dee société civile ngay, bu dee société civile bi ngay mbubboo moom nga dëggantaan, dangaa bëgg justice am, justice kese moo la rocc, ñoo la jor ci réew mi. Amal courage nga ni grand bi sa non-lieu bi nga am delloo ji ko, ki topp ci nga ne ko sa non-lieu bi nga am delloo ji ko, donte ni moom xam naa ne kenn du ko laal parce que moo nekk le président de la République du Sénégal. Nañ bàyyi mu sedd. Léegi ngeen leen nañu abroger la loi d'amnistie.
Pur et simplement, c'est plus simple que bonjour. Maanaam xataraay bi. Macky Sall daa war a ñëw, dañ ko war a jàpp, moo rey kii, moo door kii, moo damm kii, moo faqastal kële. Amul problème. Problème bi yow mën naa lijjanti. Ki ngay raxasal ay tànkam, ki ngay dresser ay laurier, ki ngay jeter ay fleurs, nee ko sëñ bi amal courage, nga jàkkaarloo moom, nga ni ko, wala bu dee da nga koo ragal tamit, nga wax ñu waxal la ko. Nga ni ko na abrogé la loi d'amnistie. Bis bu ko abrogé, justice bi dina leer nañu ci 86 pour ñoom ñoo ñàkk seen bakkan. Bis bu ñu abrogé loi d'amnistie, Cheikh, dinañ xam ba xam kan moo woote appel à l'insurrection, kan moo def crime humanitaire, kan moo fi def crime bi nga xamante ne moom lañ ko wax. Bis bu amnistie bi tëbee, lépp dina leer nañ. Leer nañ.
Jërëjëf, dina leer nañ.
Comme il n'est pas nourri par une volonté pour la justice. Li mën a def boo ko de acharné wu ci kaw Macky Sall, mu tegu ko fenn lu naf sa bakkanam. Il faut arrêter cet acharnement, xam ne Macky Sall doomu Sénégal te il a servi ce pays pendant 12 ans. Voilà.
Ok Seydi de, damay tiit Macky Sall defate ay visite nocturne wala privé, saa yu tukkee rek Seydi def poste. Jërëjëf Seydi, ñu ngi koy jaajëfal.
Boobu Macky toog bañatee dem fenn.
Waaw Seydi daal mooy loolu quoi, dinañ ci dikkaat ñu.